Te ñoom ñuy ay maftuuxun alayhi wahbiyan, yow amoo ko, ndax zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yàllaa ko defal Seydil Hadji Malick, fayee ko ko, jaarale ko ci yonent bi, ndax yonent bi defal na ko loo xam ni defalu ko benn nitu Yàlla, defalu ko benn yonent. Jël diggi ginnaawam teg ci diggi ginnaawu Seydil Hadji Malick, di bomb ba mu yëg tàngaay bi, mu ni ko lii rek laa la mën a faye, ndax defaluma ko benn nitu Yàlla budul yow, ba ci cheikh mii di ci sa sëriñ defaluma ko ko. Mais loolu mbir la. Loolu nag ku ci génn mucc, ku ci dugg xuus lab ni ñépp labe. Tàmbalee ko ca doomi Nuux ba ci yow mi ko def. Jërëjëf. Kenn mënu la ci xettali. Am na ñoo xam ni kenn mënu leen a tee alko. Am na ñoo xam ni kenn mënu la dabu seen alkande. Jërëjëf. Xotti nañu orma ba noppi. Ku xotti orma nag, Yàlla nga amal affaire. La waaji waxoon ci qasida ba rek. Adab. Ne yow mi nga xam ni danga ma ñàkki teggi, dama di doomu diw rek. Ne yow ñàkkeewu ma teggin, Yàlla nga ñàkki teggin, ndax Yàlla ma may nga lànk. Ne moo tax nun taalibe yi nañu xam suñu bopp te yem fi ñu war a yem, yem fi ñu yemloo. Dafa am koo xam ni Serigne Mansour bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ko jamono yële passé, wax ni ki doon tontu Serigne Pape Malick ci tontu bu ñàkk teggi, ma di ko xamal ni ko Serigne Pape Malick maftuxun alayhi la. Ba ki dem dégg ngeen Serigne Mansour wax ko, ku mu jur ci geño rek maftuxun alayhi la. Moo tax Serigne Babacar Sy daan na wax ni bu ma yégee ni am na benn muqaddamu Seydil Hadji Malick bu am ñagas-ñagas ak deret Seydil Hadji Malick, muqaddam boobu danaa ko defal 3000 salaatul fatiha. Ngir dabu ruuxam. Mais yow nag ngay taxaw rek ci àll beeg mbedd bi, ku ne nga wax ko lu ñaaw te xàmmeewuloo li nga war a wax ak li nga warul a wax, ndax dafa am loo xam ni ci làmmiñu ka muy jibe ca la yëf ya nekk. Ne Cheikh Tidiane mi mën na koo sañ te man duma ko sañ, keneen mën na ko sañ te ngënk ci tariqa bi du ko sañ. Bu ngeen déggee ñu leen di artu nag ci seen laxdar yu xawma wal imsaaku amma shajara baynahum, ne borom risala génn ci seen diggante, xiddi leen, ndax am na loo xam ni bu jógee ci maftuxun alayhi arrivé ca maftuxun alayhi mën na bañ a garaaw, waaye lay garaaw la jóge ca kadul maftuxun alayhi yegg ci maftuxun alayhi. Looloo waral Seydina Cheikh keroog ba Ali Harazim amee lu mu ñurum ci xolam, Te lu mu doon sàkku ci moom te Cheikh defu ko, te moom waxu ko, waaye Cheikh xam ko ci baatin te xam ni mën na ko jural ñu rekki ko. Cheikh dugg xalwa pour lugg martabaam ba du gaañ Ali Harazim. Ne looloo waral mu jox ko lam ko jox, ni ko doo ko jàng Faas, doo ko jàng ci feneen ci gox yi ñu jege, ca Xijaaz ngay dem, fa yonent bi tëdd, ma tinul la foofa. Te balaa ngaa dem dinaa la wutal protection. Protection bi ma lay wutal mooy ma def la ci saasi sama xalifa te deewaguma, nga yóbbaale ko, dara dootu la mën a gaañ tànk jàngoo lii. Waaye xaleel boo ko joxee tàngal te waxoo ko li ne ci tàngal bi, bu ñëwee nga ni ko ubbee ji ko sa kër yaay, boo moytuwul bu dee xale boom fulla ci yoon wi la koy tijjee, bu xamee ni tàngal la. Loolu moo dal xali Alin Xaradi. Dafa génn rek ci désert bi rek, jàpp ni war na ko mën a jëfandikoo, mu teqi affaire ba, tàmbali ko jëfandikoo, affaire ba attaqué ko. Deewul biñ koy suul, waaye leer gee ko dal rek mu perdre connaissance. Ñi mu àndal yaakaar ni dafa dee. Dal na fii mag ci Tiwaawan, ñu bare ci wax, liñ ci wax xamuñu ci dara, naan sëñ Babacar waaja dafa dee, mu ni na ngeen dagg ci weyam indil ma. Booba deewul. Li xawoon a dal Ali Xaradi moo ko daloon. Ne noogam aj, ñu ñëw ni sëñ Babacar dee na. Sëñ Babacar ni leen deewul, ndax bu doon dee dinañ ma ko annoncé, te kenn annoncé guma ko. Dem leen ngeen jël dara ci moom. Serigne Abdullah nangoo ci moom, mu ni kurusam la joxe. Serigne Pam Malick ni am na lu mu jële ci moom indi ko, waaye la muy jëlee ca moom ña ko demoon di ko jëli, dañoo ñëw fekk ko mu toog, ñoo xam ne deewul. Waaye Serigne Abdullah nango mu ni Serigne Babacar Sy kurusam la joxe, ni ko ni Serigne Abdoul Aziz demal, li dalee ci catu karawam ba ci catu weyam nañ ko ko raay, dana jóg. Dafa jëfandikoo rek lu ëpp ruuxam. Moo tax loolu ñu ngi koy feddaliwaat léegi, nañuy wattandiku yii ñi ñuy jox naan la jox nañ la, jërëjëf, naan jox nañ la secret ay Ummu Muusa, ay xawma lan ak lan ak lan, siin su tooy yu bari yooyu. Wax naa ko jamono yële, ma ni leen ñun ñii ku ci bëgg a gaaw a màgget, gaaw a dee, gaaw a feebar.